Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ma toog ak koo xamante ni yaakaar naa ni dootuñu ko présenté Sénégalais. Mu doon koo xamante ne aussi taxawaay bi nga xamante ne saa su ne rek moom lay taxawee ci réew mi, waaye aussi yàgg bégal Sénégalais ci li nga xamante ne mooy liggéey bu am solo bi, di suñu xarit, suñu maman, suñu sister Fadam. Ah, ma seet si ko tey encore une fois, fekk ko Thiès. Nee naa saa su ne rek damay xëy rek di leen bett. Ah, ça fait un plaisir nag ma am ak moom li nga xamante ne moo di jotaay, di ko nuyu, di ko kontaanee bu baax a baax a baax ci jotaay bi rek, di ko bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Fatou, kontaan naa ci jotaay bi, ma bàyyi rek nga nuyoog mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers Sénégal Buzz 221. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, sister.
Delloo naa la ziar, El Hadj, sama xarit. Ah, yow kenn du yow ci ñun. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Di nuyu mbokki internet yëpp. Di nuyu diaspora bi, di nuyu fans yi surtout. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen bége saa su nekk. Di nuyu nag waa Thiès. Ndax nag Sénégal am na lu mu wax, li ñuy wax ci Sénégal mooy guddi guddi Thiès, ay nitu Thiès lañ.
Loolu moom bokk naa ci ñi koy seede.
Di nuyu sama famille yëpp. Waaw, sama yaay, sama papa, ñëpp maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn. Ah, di nuyu ñëpp, macha Allah.
Macha Allah ci kàddu nuyoo yooyu, waaye mu bokk ci mbégte rek yi nga xamante ne aussi indilaat nañ ko Sénégalais, ndax saa su ne rek bokk na ci sa jëmm ji nga xamante ne dañu koy laaj li nga xamante ni dinañ ko indil wala ñu indaaleen ko Sénégalais ci question bi muy gëj a gise beeg raar beeg absence beeg, fan la Fatou làqatu. Loolu Sénégalais ñoo ne boo yeggee rek laajal ñu ko Fatou ci Yàlla ne ko Sénégalais namm ko nii.
Waaw, macha Allah El Hadj, parce que ñoo ngi ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla am ñoo ngi ci bu baax. Di liggéey liggéey bu mucc ayib. Waaw, des fois nag da ngay xaw a dugg ci tunnel yi. Waaw, boo paree daal di génnaat def loo saf.
Noonu daal moo tax léeg-léeg Sénégalais xaw a gëj gis Fatou.
Waaw, loolu rek la, mais du dara. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla am. Mais des fois rek da ngay jàpp du trop. Boo jàppee lu bari doo ko mën a boole. Moo tax da ngay xaw a am tuuti recul pour mën a démarrer waat say activité.
Bokk na ci li nga xamante ni yaakaar naa ni am nga ci gis-gis, gis ni nga xamante ni noonu lay doxee, mu di seen milieu bi di liggéey bi jamono ji, nekk nga gisee li nga xamante ni moo di cinéma ni muy doxee, Fatou?
Waaw El Hadj, loolu boo ma ko laajee dama ciy sawar, parce que damay wax ni cinéma teg na ay jéego yu bari. Tey damay wax ne dañoo jógee ci dem ci 10, parce que ku nekk ndax liggéey ñaan Yàlla avancement, waaye ci biir avancement boobu tamit nañu koy fexe di ko rafetal, di ko sellal, ba nga xamante ni produit bi nga yor di ko jaay, mën nga ko jaay te doo ca def lenn loo xamante ni dañ lay duut baaraam. Waaw, ndax nag mbir moo mel noonu. Tey boo xoolee ci wàllu technologie, nga xool ci wàllu science, nga xool ci wàllu hôpital, ni ñu koy médecin yi, tey lépp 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 dafa avancé. Mais nag avancement bu mënti amit na sell. Waaw, dañ koy sellal di ko teg ci yoon. Waaw.
Jamono ji ndaw yi bëgg nañu aussi li nga xamante ne moo di léegi cinéma Sénégal léegi ñu bëri dañu koy wax, yaakaar nañ ne léegi ñëpp a bëgg jouer. Loolu aussi bu demee ba toll foofu, milieu bi toll foofu, message bi wala kàddu yi nga xamante ne dañ ko dénkaat ndaw ñi, lan lay doon?
Sàmm sa bopp. Nañ sàmm seen bopp, xam li ñuy représenté. Ndax El Hadj, man damay wax ni benn doomu Thiès bu génn biir Thiès gii dem Thiès nga représenté. Kon dangaa war a xam yow yaay kan, xam li la tax a jóg, ba say valeur doo ko perte.
Parce que dañuy wax cinéma cinéma, mais ñun téléfilm la ñuy def. Parce que cinéma tey mu ngi ci beneen dimension. Mais lu mu ci mënti doon rek, war nañoo sóor bu baax ni ëllëg dafay am. Te ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Kon nañuy woddu wax yi, di defaraat toogaay yi. Waaw, parce que loolu aussi tamit, surtout ñun jigéen ñi, ah, nga baal ma ci ñi ma ko war a wax. Mais ñun dañoo war toujours di joxe le bon exemple. Ndaxte ñun ñooy jur wàlliwu, ñooy jur sëriñ, ñooy jur lépp. Léegi nag su fekkente ni ñun ñi nga xamante ne ni si ñun ñoo war a jur loolu, defuñu dara loo xamante ne ni si rek lu ñu lu ëllëg suñuy doom bu ko xoolee du ñu rus. Kon fii lañ ko mën a dooree, fii lañ ko mën a defee. Waaw, préparer suñu bopp ci lu baree bari, El Hadj. Loolu da ci lu bari.
Préparer seen bopp ci lu Muy lu am solo loo xamante ni yaakaar naa ne ndaw ñi dinañ ci bàyyi xel, ndax lépp rek loo gis message lay doon. Waaye mu bokk ci loo xamante ne aussi yàggul dara joué woon nga ko, mu marqué woon Sénégalais yi, muy série bi nga xamante ni moo di Impuissance. Nekkoon série boo xamante ne aussi da nga ci indiwaat jàngale, indiwaat ci li nga xamante ni moo di leçon. May jéggaluwaat bu baax ñi ñuy bàyyi xel, ah, technique la woon ci lumière bi, ah, indiwaat naa ko. Série boobu, naka nga dundee succès bi, Fatou?
Waa, Impuissance moom, bu may wax damay njëkk a gërëm waa Evenprod. Macha Allah, macha Allah, mention spéciale. Ndax ñooñu, wax dëgg Yàlla am seen liggéey dañ ciy def li ci war. Mettre la dans de très bonnes conditions, di toog di wax ak yow, te ba pare lépp luñ la tegal rek c'est du lourd. Impuissance, ma ciy nuyu aussi sama doom ngóor. Nga xam ni depuis boobu ba tey du ma toog 2 jours, El Hadj, yu ma woowul.
Ndeysaan.
Barke yonent bi. Du ma toog 2 jours yu ma ngóor woowul téléphone. Bàjjan, ci loo nekk? Bàjjan, dama laa namm. Xam nga loolu. Moo tax toujours damay wax ni ñuy bàyyi xel ci li ñuy jouer. Parce que des fois di nga jouer dara ba pare dalay topp. Ndax lu tax dalay topp mooy relation bi ngay am ak ki ngay jouer. Da ngay dem ba loolu moom da koy manqué.
Dëgg la.
Da koy manqué. Waaw, ma ci nuyu waa Evenprod yëpp.
Waaw.
Di nuyu Ibou Guèye mi nga xamante ni moom mooy responsable bi. Di nuyu Assane, di nuyu Kido, di nuyu Chérif, ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla am. Muy série bu ma marqué.
Waaw.
Série bu ma marqué.
Ci marqué boobu noonu, lan moo la ci gën a marqué ci série bi, wala lan moo la marqué ci série bi ba nga ne daf la marqué?
Waa, li ma ci gënoon a marqué mooy jour bi nga xamante ne ni si xam naa ne ma jigéen moo jur bébé Moussa. El Hadj, jur doom sànni, ku ne war na cee bàyyi xel.
Dëgg la.
Doom alalu Yàlla la, El Hadj. Boo ko amee da nga kaa war a fonk, téye ko. Parce que lépp looy def, lépp loo mënti def te Yàlla joxu la njaboot, yow sa jëmeenu bopp yaa ngi koy wëri pour am ko. Kon bu la ko suñu borom ba joxee, xañ ko keneen, jox la ko, téye ko te Yàlla tax.
Waaw.
Man loolu daf ma, man dama demoon ba mujj bi ñoom kidoo ci boppam sax dañ doon wax naa ma bàjjan nag doom ji juróo ko. Dama demoon ba takk bébé Moussa ba nga xamante ne ni si bu ma ko xoolee sax damay jooy.
Mu doon jàngale boo xamante ne da ngeen ànd ak actualité. Ànd ak fi nga xamante ne jamono foofu la toll, jamono foo gi bëri na trop. Waaye xale yi ku ci am doom doon nangoo jël ses responsabilités ko. Lu tax?
Waaw, xëy na peut-être dañuy ragal, ndax am na ci ñoo xamante ne ñii dañuy am boroom kër, nekk di def naka su dul noonu, di foo ba ëmb fekk leen ca. Duñu ko mën a wax. Mu leen di jaral yenn yi ñu jël sànni. Waaye am na ñoo xamante ne ni si aussi tamit li ñuy def moo gën a garaaw sànni. Jur sa doom ëmb 9 weer ak ni mu mettee. Benn bés ba xaw laa rey.
Waaw.
Nga jur ba pare rey. Moo gën a metti. Moo gën a metti. Te pourtant suñu borom dala koo jox, xañ ko keneen.
Dëgg la.
Nañu xoolaat bu baax. Njàngat boobu ku mu doyul dara du la doy. Tey ma jigéen mu ngi taxaw tembe ci jot doomam. Man aussi tamit ma taxaw tembe ci téye bébé Moussa.
Waaw.
Ñu xool nag ba xam fan lañ jëm. Li ci kanam raw li bët.
Mais ci xëccoo Xëccoo boobu noonu, kan nga ci gis ni moo war a nekk ci dëgg? Ki sànni bëgg récupérer waat, wala ki for toppatoo ba ki sànni gisaat bëgg?
Man damay wax ni Ñaar ñëpp, ñaar ñëpp, ndax xëy na ki sànni la tax mu sànni moo tax amatul droit ci xale bi. Est-ce que yaa may déglu baax? Ki sànni.
Waaw.
Nga jur sa doom ak doom ni mu neexee. Nga jël sànni. Man mii nga xamante ne xew laa jóge ñëw yem ca loolee yor. Pourtant foofu nga ko sànni, lu ne mënoon na ko faa fekk. Xaj mënoon na ko faa fekk. Lu nekk mënoon na ko faa fekk. Ba dootoo ko gisaat.
Waaw.
Kon tey man mi nga xamante ni man maa jël for téye yor di def lépp lu war ci moom. Ah El Hadj nag yow da bàyyi ma nag, xam nga ne maa war a yor. Ah tamitam maa war a yor.
Waaw.
Ki for moo war a yor. Ki sànni il faut que mu am leçon boo xamante ne ni si moom bu ëllëgatee dootu ko defati, mbaa keneen ku ko gis sax dootu ko jéem.
Te bëri na ñoo xamante ne sànni nañ doom mu màgg doon borom teraanga bay jëriñ nit, te ba tey ñemew ñoo taxaw ci ay tànkam ne ko maay sa yaay.
Waaw, c'est normal, c'est normal, ndax ki nga jël ko dem sànni ji ko ak raison boo mënti teg, ak raison boo mënti teg, amuloo droit sànni sa doom. Muy metti dangaa war a yor. Muy neex dangaa war a yor. Ngay jóg di ànd ak moom di jóg ko daanu. Parce que am na loo xamante ne ni si su fekkee te da nga ko def ci sa conscience tranquille ba doom fekk la fa tëyal. Mais boo jëlee sànni, kooka xëy bis am teraanga nga di ko xool te ñeme woo ko ni kat yow mi may sa yaay. Ah, yaa anguille sur roche. Ah, attention. Waaw.
Lan la ci xale jigéen ñi mën a jàng ngir seen diggante?
Liñ ci mën a jàng mooy téye seen bopp benn. Téye seen bopp. Ñaareel ba tamit bu la Yàlla tegee nattu, ndax nag suñu borom moom mooy bind. Te lu mu bind ci jëw doomu aadama bi ala kulli al day am. Kon bu la Yàlla tegee nattu boobu, amal courage bu toll ni téye sa doom. Ndax doom alalu Yàlla la te kenn xamul kuy jëriñ ëllëg. Waaw, doom alalu Yàlla te kenn xamul kuy jëriñ ëllëg.
Waaw.
Kon téyel.
Kon téyel.
Waaw, parce que bu dee lu ñuy wax la dinañ ko wax ci 2 fan 3 fan, bu dee coow la dinañ ko coow ci 2 fan 3 fan, waaye doom doo ko fàtte. Boo tëddee di nelaw sax doo nelaw.
Te aussi ba tey mel na ni ay risque mi ngi si biir, parce que bu ñu demee ba xam ne yaa sànni, li lay dese sa dund mën nga ko passé ci kaso.
Bu baax. Dégguloo sànq li ma la wax, dama leen ni doom ji fu mu ko sànni lu ne mënoon na ko faa fekk lor ko. Kon kooku tey bu amee fit bu toll ni taxaw di wax ne maa jur, loolu lu waa waru koo mën a may dara, da koy teg ci yoon. Ah yow tamit doom alal la. Doom kenn du ko yor di ko sànni. Waaw, ñi nga xamante ne leçon la nag, waxuma ni ma jigéen moo sànni. Ndax Sénégal moom dafa méttee wax.
Waaw.
Te rafetu dee.
Dëgg la de.
Maanaam képp koo xamante ne sa xel mu ngi ci loolu rek, nga génn ci loolu. Jox rek. Xañ na ko keneen jox la ko.
Xañ na ko keneen jox la ko. Macha Allah Fatou, muy lu am solo ci li nga xamante ne ba tey rek moo di dalal bi, waaye ci leneen loo xamante ne ba tey bokk na ci li Sénégalais yi gën di waxtaanee, ah mu doon série boo xamante ni série bu neex la. Yaakaar naa ne seetaan nga ko aussi, dund ko comme ni ko Sénégalais yi dundee. Sa gis-gis ci série boobu muy Bété Bété, ba tey mu bokk fi nga xamante ne ñoo liggéey Impuissance. Waaw, gis-gis boobu ci série bi lan nga ciy wax, Bété Bété?
Série bu fort, série boo xamante ne ni si El Hadj. Non, macha Allah. Parce que El Hadj, série Bété Bété lu ñuy dund la.
Si.
Ay réalité la yoo xamante ne ñun ñu ngi koy dund. Te kenn ñemewu cee duut baaraam. Kon Evenprod bu ñëwee xool fa góom ba nekk mu duut fa baaraam, wàcc na. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Daa ñëw fekk fi nga xamante ni fa la góom ba nekk, mu duut ca baaraam. Bété Bété c'est du lourd de.
Waaw.
Acteurs yi joxe nañ. Kii bind xam na li muy bind. Macha Allah, macha Allah, te jox nañ ko gëdd, jox ko àqam. Ma ciy félicité nag ñépp ñi nga xamante ne rek ñu ngi ci Bété Bété. Di ci félicité Sumbulu Bàcc, di ci félicité Saneex sama frère. Di ci félicité Ndeye Ndiaye mi nga xam ne moom damaa lëjal. Bella mi leen rejoindre, en tout cas équipe bi yëpp. Équipe bi yëpp, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di félicité.
Waaw.
Te xam ne liggéey nañ liggéey bu rafet. Waaw, liggéey
Comme ni nga ko waxee, dañoo laal li nga xamante ne moo nekk ci biir askan bi, nit ñi di ko dund. Mu bokk ni bëri na nit ñoo xamante ne jamono ji affaire de caste bokk na ñu yàq seen àdduna si digganteeg nit ki ñu bëgg faatu. Lan la ci parents yeeg xale yi War a mën a jàng ci li nga xamante ne mooy bete bete.
C'est dépassé. Pour ay kii géer la, kii géwël la, kii ñeeño la. C'est dépassé. Xale yi dañoo dindi loolu teg ko fële. Di dund mbëggeel. Waaw, mais ci ay jamono ma jox la benn anecdote boo xamante ne man la man. Man xam nga sama maam moo ma yar. Yàlla bi mu defee ñun suñu kër dañ daan wax naan ñeeño ñeeño doo fa génn.
Waaw.
Doo fa génn. Man am naa sama mag yoo xamante ni barke Cheikhul Khadim loolu moo leen tax te tardeel ba ñu yéex a sëy. Barke yonent bi ba ñu yéex a sëy ci diggante géer ñeeño. Su ma mësaan a bëgg sama maam, su ma ko mësaan a bëgg a yëngal, damay ñëw ci kër gi rek commencé di wax sama ay wax. Sa maam ni ma xawma li ngay wax de, waaye billaay maa ngi lay waatal ni bis boo fi indee ku dul ñeeño, yow de di nga am problème benn, waaye di nga fi di nga dégg loo xamante ne ni si. Ma ne ko xoola, man yéen ñeeño ñeeño ngeen di jooy, man ca lawbe ga laa jëm. Sama maam xëpp xëcc kol gi dem kalaame ji ma ak sama nijaay. Sama nijaay woo ma, Fat Daam, Fat Daam, la wax sa maam. Man ko man sa maam waxuma ko dara de. Mu ne ma dama la ni li mu ko wax yépp wax na ma ko, waaye na nga bàyyi xel ni bu fekkee dangaa am koy bëgganteel ku dul sab xeet, boo yeboo nga teg ko ci suuf. Loolu lu fi nekk la, lu am la.
Si.
Te ba tey jii nii am na ñu koy dund. Ba tey jii nii am na ñuy dund diggante géer ak ñeeño. Te El Hadj, ma wax la leen, est-ce que xam nga ni ñi ëmb bete bete ñi ci ëpp ay ñeeño lañu?
Dëgg la.
Ñi ci ëpp ay ñeeño lañu.
Ibou Guèye mii ki nga xamante ne borom projet bi.
Bala mañ sa la.
Dëgg la.
Kon xam nga lii xale yi liñ ci war a jàngat, liñ ci war a jàngat mooy nit kenn du ko xeeb, nit kenn du xool ci ay deret wala ci ay nàngam, maanaam ki ngay àndal. Ndax tey jii li ñu yenn sumbulu ci final bii, xam nga ne bari na, bari na torop.
Dëgg la.
Te lu am la. Waa El Hadj, ma laaj la,
Waaw.
bu ñuy def don de sang, dañ naan don de sang wu ñeeñoog don de sang wu géer ak lawbe.
Déedéet, mësta am de, wax nga dëgg de li ngay wax nii de. Hôpital yi duñ ko wax de. Na ñee ñooy taxawee nii, géer yi taxawee nii.
Duñ ko wax de. Ñeeño yi nañ taxawee nii, géer ñi nañ taxawee nii, mësta am.
Déedéet.
Don de sang rek la ñuy wax.
Dëgg la de.
Nga dem maye deret ñëw toog. Waa kañuy sol deret ja, état ba mu toll ba ñu di ko sol deret, moom dina fa lijjanti bu ñeeño bu géer.
Waaw. Nu mu jógee lay wut.
Moo ne xamul luñ ko sol de. Moom boobu mu ngi gis na wér,
Waaw.
na wér lay gis. Kon amul, amul géer ak i ñeeño amul. Bu njëkk nag lu fi nekkoon la, mais tey àdduna mooy dox.
Waaw.
Xale yi di démystifier yu bari, di dindi yu bari. Boo dee wax sax dañ naan la yooyu ay aada la, ay biddaa la. Kon nañ delloo si xel yi. En tout cas ci lépp luy dugg, El Hadj, na nga ci am ngëm-ngëm. Képp koy sëyal na nga ci am ak bëgg, ndax sëy nag alalu Yàlla la, te yaakaar kese nga cay am boo coy dugg. Kon Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi, nañu bàyyi xale yi ñu sëy, sëy ci yoon. Ku sañoon nag ci sa biir askan ngay dugg, waaye biir askan mënta takk ñëpp, mënta nekk.
Dëgg la de.
Kii danga koy mag, kii mu mag la.
Waaw.
Waa léegi kon nooy def? Dangay toog di xaar ku la mag.
Déedéet.
Amul fenn, amul fenn El Hadj, nañ bàyyi yooyu.
Amul, dinañ bàyyi yooyu, waaye dañoo toll jamono boo xamante ne aussi dafa am beneen jàngat boo xamante ne ñun dañ ko ciy gis, wala mag ñi tamit duñu ko wax faatu ba njëkk. Comme ni nga ko waxee, mag ñi ñoo daan tànn di dugalante ci biir askan bi.
Waaw,
Léegi ñu tollu jamono boo xamante ne xale yi ñooy tànn, waaye jamono ji mag ñi daan tànn sa yooyee gën a yàgg jamono ji xale yi di tànnal seen bopp. Da ngay tund léegi dégg divorce am na. Jàngat boobu loolu tamit lan nga ciy xalaat?
divorce yi moom bari na.
Te gis nañ sëy yi mag ñi daan tànn ba tey fañ ko doon ba tey ma nga fa.
Waa xam nga luy waral loolu? Tey bu fekkente ni yow mag ñi ñoom ñoo tànn ni la diw mii kat moom ngay sëyal ba nga sëy ak moom, problème bu mënti am dañ ko mën a régler ci biir niw néeg, problème bu mënti doon nag. Beneen bi ci des mooy que ni kenn du mën a xas sa morom, ndax yéenay bokk benn maam.
Comprendre nga?
Waaw.
Yéenay bokk benn maam. Kenn du mën a xas sa morom. Xëy na loolu la ci mag ñi namoon. Loolu lañ ci bëgg.
Waaw.
Ba tax ñu doon teg loolu ngir bëgg ñépp di ci jaar. Xam nga olof day wax ne ànd boo wàccee sa ànd boo yéeg fekk fa borom mu toog. Loolu la mag ñi daan wax. Pour sauvegarder famille moo taxoon ñuy jël doomu bàjjan, doomu ndijaay, doomu ndey, seen ñaari yaay yi ñooy bokk. Noonu lañ ko daan defee ndax bu problème amee tey man su ma ñëwee am problème tey sama néegu sëy, su ma sama maam buy jóg wala sama yaay buy jóg day xam ne kat moom ci kër ga mu jëm këram la comme moom. Da koy mën a régler. Mais tey problème bu amee boo fekkente ni bokku leen benn famille, dangaa jël ci njaay teg ci Jóob.
Jóob.
Bu problème amee maanaam da ngay am retenue. Yow mi arrangé da ngay am retenue.
Waaw.
Retenue bi ngay am du bokk ak ki nga xamante ni dafa bokk ci yow. Doo am benn retenue, da li nga ko bëgg a wax da nga ko koy wax. Ni ko nag maa la jur lii ak lii ak lii. Mais su fekkee ci beneen côté bi la, par force da ngay am retenue. Te ba pare tamit ni nga koy bëgg a régler bu dee ci famille bi mooy gën a yomb ko bu dee ci beneen famille nga dugg.
Waaye nag bokk na ci leneen li ñuy wax sëyu mbokk, bu sëy gi tasee mbokk gi mën naa tas.
C'est pas évident. C'est pas évident parce que li tax loolu mooy am na ci ñoo xamante ni ñu ngi sëy sëyu mbokk, mais biñ ci génnee tamit yàqu ca mbokk ga dara. La vie continue.
Dëgg la.
Sëy yemul ci benn bés, yemul ci ñaari fan. Waaw, tey mbokk deret la, alalu Yàlla la.
Dëgg la.
Nekkul lu ñuy dindi. Nekkul loo xamante ne mën nga koo dagg mu deñ. Waaw, deret la, alalu Yàlla la. Sëy nag bu fekkente ne dugg na ci diggante bi, sëy ba yàqu, ah mag ña defar ba sonn, mag ñi ñoo naan fii la ñu mën a yem nag, ku nekk dem ndax ñaawoo dina am te bëgguñu ñaawoo. Ñu arrêté ko. Mu jeex tàkk. Nga dem wuti leneen, kee dem wuti ji leneen. Mais muy noonu.
Mi ngi noonu. Bokk na ci li sénégalais wala ci ñu bëri tamit gis ba njëkk ni parents yi daan jàppalee xale ci sëy yi, léegi dafa mel ni parents yi bëri aussi dañoo démissionné tamit ci njaboot gi faat.
Waaw, parce que léegi waxtaan moo amatul. Waxtaan amatul. El Hadj, li gën a garaaw ci àdduna mooy téléphone. El Hadj, est-ce que xam nga leena diggante doom ak yaay waxtaanatuñu.
Déedéet, amatul.
Diggante jëkkër ak jabar waxtaanatuñu. El Hadj, boo duggee ci kër, ku ci nekk mu nga yor téléphone am sëgg ca. Ku ci nekk mu ngi muy jëkkëroo, muy jabaroo, muy ku mënti doon. Te bu njëkk ñun bokk sama maam daf ñu daan dajale ñuy léeb, mu ñuy wax ku dàq léeb. Ñuy léeb ci biir léeb yooyu ñu daan léeb, ci la ñu daan yedd, dinu ci dut baaraam di wax ni gor wërta def lii, wërta def lii, nit wër nay sàmm boppam ndax ëllëg buñ la joxee sa jëkkër nii ak nii ak nii. Mais loolu amatul. Xale yi plage lañu xam. Plage lañu xam.
Dëgg la de.
Xale yi xamatuñu fuural.
Boîte.
Xamatuñu ngoon jot ñu dajaloo di mbaxal.
Waaw.
Xamuñu loolu. Xam nga lu ñu xam? Bu teyee ñu nga plage, bu subaa ñu dem resto àndandoo seeni xarit dem, bu nu ñëwee dugg nañ seeni biir néeg tëdd yor seen téléphone di lijjanti ay cas.
Di lijjanti kaay.
Mais avec ça léegi yow parent bi boo bàyyee loolu mu dem, doo xamal dara sa doom. Man El Hadj, est-ce que xam nga ni sama doom lu yendu ci moom fanaan ci man?
Macha Allah.
Lu yendu ci moom fanaan ci man. Avant muy am jëkkër, boo ko ne dama laa nopp sax day daw si ñëw ni ma yaay diw nee na daf maa nopp, ma ne ko tege ci suuf, mu daal di cay pare. Parce que dafa am loo xam ni man ak moom dañ daan toog ma koy wax di wax ak moom naa ko sama maam nii la ma la daan def ak man. Awal nii defal nii, awal nii defal nii, awal nii defal nii. Loolu nag moo manqué xale yi léegi, moo manqué xale yi, te parents yi aussi tamit amatuñu jot. Bu ñu xëyee gàddu nañ seeni saak dem nañ liggéey. Bu ñu wàccee dàll yi talon yi ci buntu ba lañ koy summi, damaa sonn, dem nañ tëdd.
Doo xam sax lan moo xew ci sa biir kër. C'est très dangereux.
C'est très dangereux.
C'est très dangereux.
C'est waaye ci jeexital laataa ñu koy tëj, du ñàkk aussi ñu taxaw ci leneen loo xamante ne actualité la fan yi sénégalais di ko gis ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux. Saa su ne Fatou, dañu koy faral di nemmeeku, artiste day nekk ci réew mi di liggéey, di bégal sénégalais, waaye gis nañ ci ñu bëri bu ñu demee ba nattu dal leen wala feebar, dinañ génn ci internet bi di leen ketal wala ñu leen di ñaanal ndimbal. Sur le cas de Yado, ñu koy ñaanal Yàlla yëkkati ko, ak ki nga xamante ne mooy Yoro de yooyu di am ci seen biir artistes yi, à chaque fois ñu koy gis. Naka nga ko gisee ak yan kàddu nga ci yëkkati?
Waaw El Hadj, may masawu Yaado bu baax. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na la ko Yàlla yëkkati ci barke Sëriñ Fallu, ndax yaram wuy nuñ koy yaram buy tooy, xaw ma nu ñu koy waxee, dina metti. Waaw, yaram wuy tooy rek dina metti. Waaye El Hadj, man de Mbow, ñaan naa Yàlla bis bu ma feebaroon ba dara desul lu dul ket, na ma suñu borom jël.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex, ndax gis nga coow li ci am yépp. Kii naan yóbbu na xaalis ba, kii naan lii, kii naan lii, kii naan laa. Te ki tëdd mënalul boppam dara. Man nag li ma ciy wax du sori, li ma ciy wax lenn dong la. Nañu yeddaat suñu bopp, xoolaat li ñuy def, ndax liggéey tey lekk ko tey amul sens.
Dëgg la de.
Liggéey tey lekk ko tey amul sens. Nañu sóoraale suñu bopp daal ci lu baree bari. Boo feebaree mën a faj sa bopp, boo gisee ku la faj alhamdulilah, boo ko gisul nga faj sa bopp. Waaye ket daal man pour man dafa nekk benn façon xaawi sutura bu metti. Man avant may xam ni moom la sax, dama doon gis benn femme noonu toog noonu di wax ak moom, di ko interview, ma ne waa kii nit la, naka la nit feebaree ba nekk ci état bii nga ñëw di ko wane? Mais boobu xawma sax. Après nag ci laa xam. Ma ne ah ok. Waaye daal El Hadj, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fëgg boppam, Yàlla yëkkati ko, ku ko ci mën a jàppale it nga jàppale ko. Waaye daal leçon la ci boo chaque jour nag suñu borom wan ñu ko de. Chaque jour suñu borom wan ñu ko. Chaque jour nit feebar ci ñun ñu di ko ketal, ku nekk di naan lii warut, lii warut, lii warut. Waaye lii warut, lii warul, c'est parce que dafa xamul fu mu jëm. Moo tax préparé wul woon boppam. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel di jéem di préparer suñu bopp. Bu ñu amee suñu jërëm juróomi dërëm bii dugal ko ci mutuelle yi, bu ñu amee suñu ñaar dërëm bii ut fu ñu ko teg, ba nga xamante ne ni si ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la, bu ku takk ci yow sax bu feebaree di nga ko mën a faj. Kon loolu rek laa ci am lu ma ci mën a wax. Di ko ñaanal Yàlla. Waaw.
Naka nga koy gisee? À chaque fois ñu bari dañuy gis ni ñàkk organisation la wala ñàkk wala desee jox artiste bi nga xamante ne mooy cëram, parce que gis nañ ñu bari ci réew mi ñu ngi yëngatu, waaye bu ñu ko gisee rek ñu si bari ci artiste lañ koy gisee. Loolu lan nga ciy waxaat ak ñi nga xamante ne tamit seen taxawaay la tamit ci réew?
Waa benn, du ma wax ni ñàkk organisation la, parce que am nañu association boo xamante ne ARCOS, association des artistes comédiens. Ci Sénégal gépp fu nekk am na cellule. Kon déjà loolu organisation moo ñu ko may. Et puis c'est reconnu par l'État. Mais El Hadj, man damay wax ni culture lañ tegul fenn. Bu dëgg rek day dëgg. Culture lañ tegul fenn. Parce que El Hadj, ñi fi nekk ci jamono jii nii ne nekk ay acteurs, lu nekk ñu mën koo régler, lu nekk ñu mën koo lijjanti. Ñii nga xamante ne ñoom la fi Yàlla teg. Tey boo jëlee culture attaché ko ci sport, ci këy branche yu bari, ban sens la am? Amul benn sens. Parce que ñun li ñuy def ñun xam nañ ko. Bu dee organiser wu nañu, waaye ñoom ñi nga xamante ne gouvernement bi ci boppam, ñoo ñu joxul suñu gëdd. Ñun amuñu statut. Ñun amuñu mutuelle. Mutuelle de santé bi ñu ko fi waxee ci jamonoy Macky Sall, Youssou Ndour ñëwoon fi wax ni dina ci def temps, dinañ ci doxal temps, amul suivi.
Lépp tàbbi géej. Amul benn suivi. Waaw, tey jii nii da ngay yor sa projet tey, nga bëgg koo yóbbu tey ñu financé la. Billaahi da ngay mujjee teg projet bi ndax danañ la dawloo ba nga xoox. Ba nga xoox. Man tey maa ngi mairie ville en tant que conseillère, en tant que présidente commission culturelle. Sama maire nag xam li ma doon, ndax man El Hadj, ku ma cof ma wadd.
Dëgg la.
Man damaa xam sama bopp. Ku ma cof ma wadd. Waaye sant Yàlla ba nga xamante ne ni si Babacar Diop, maire de la ville de Thiès, xam na man maay kan. Te boobaak léegi lépp loo xamante ni ñu ngi koy def ci biir Thiès dina ci dugal loxoom. Lépp nag. Lépp lu jëm ci culture wala feneen ak feneen mu ngi ci dugal loxoom. Waa léegi yow ñii nga xamante ne ñoom la fi Yàlla teg, lan la ñuy def, lan man gisuma ko, gisaguma ko bokk. Ak ñi fi jógee ñoom ñi fi toog ñëpp laa wax. Teguñu nu fenn, fenn lañ ñu tegul. Loolu nag il est temps que ñun ñoo ko mën a xeexal suñu bopp. Kenn duñu ko xeexal. Ñun ñi ñoo ko mën a régler suñu bopp. Parce que nag ñun ñoo fi nekk, ñoo xa li ñuy wax naan mën naa taxam la ca dégg ba moom mi ràmba ca ban ba. Ñun ñoo xam li ci dégg bi, kon ñun ñoo ko mën a régler. Bu ñu ko bàyyee nii nii dong lay demee.
Mais nag nga koy gisee théâtre ba njëkk moo amul xaalis ak théâtre léegi, parce que ba njëkk daan leen gis yéen ñi ngeen daan jouer, ba léegi la nouvelle génération, deux séries, trois séries nga gis artiste bi macha allah mu yor otoom di voyager. Lan mooy problème bi foofu aussi tamit? Iñaane ñu ko rek, mais gis-gis yi rek moo tax ñuy wax tamit. Fatou, lan mooy problème bi? Ba njëkk da ngeen daanul woon fayee ko fay, wala léegi la xale di fay, wala luy problème Fatou looy rek?
Oui, luy problème bi?
Ah moom laa laajte nii de pour xam.
Ah waaw, xam nga ku nekk sa gagne-pain mooy sa lépp. Te li may wax rek, mbir day évoluer. Man ba may dugg jànkeen, jalgati laa njëkk a joué jànkeen. Sama cachet xam nga ñaata la woon? 5000.
5000 francs.
5000 francs.
Ak coow li mu defoon ci àdduna lépp.
Wallahi 5000 francs moo nekkoon sama cachet, ñu jox ma ko. Ma naw ko nag, naw ko, kontaan ci. Kon mën naa ni jamono mooy doxee noonu daal, mooy changé. Tey jii ah produit bari na, ku nekk ak li ngay fay. Ah ñu ngi ciy góorgóorlu daal, waaye daal xale yi daal nañu def nànk daal, ndax lépp kenn mënu koo wax.
Ah mais nag foog ñu wax lépp nag, parce que da ngaa ree nag, foog ñu leeral tamit lu bëri lan la wax léegi, mënuñoo wax lépp.
Lépp kenn mënu koo wax El Hadj, ku ko wax ñu jàpp la. Ak fi réew mi toll, ku ko wax ñu jàpp la. Na xale yi daal xam seen bopp daal. Waaw, régler seen bopp, pinge seeni cër. Xam ne foo mënti dem liggéeyal la fa yóbbu, liggéeyal te wañu ko ñibbi. Loo ci am nga xam ne yaa ko moomal sa bopp. Mu lew la doom.
Waaw.
Waaw.
Loolu mooy gis-gis bi. Macha allah Fatou Dame, muy kàddu yu am solo ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak yow à travers Sénégal Buzz 221. May kontaan bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moo di jotaay bi, ndax saa su ne rek dañu koy faral di bëgg bu ñu seqee ak ñu mel ni moom waxtaan mu doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, muy mbégte gu yaatu. Fatou, temps bi xam naa xaw nañoo xoj, waaye damay profité rek bàyyi la nga daal di joxe dernière kàddu ci waxtaan bi.
Waaw, sant Yàlla rek, comme fi mu toll nii moom Ila Touba la ñu wax.
Waaw.
Na ñëpp takk jóg. Ñu aw yoon Touba rek. Waaw.
Fu mu nekk nii pare ngeen?
Yàgg na.
Waaw.
Dangay laaj wala? Yàgg na.
Pare nañ, pare nañ, kon fu mu ne nii moom nañu màggali rek incha allah.
Màggali rek, dem ci jàmm, dikk ci jàmm. Waaw, lu ñu fa ñaan suñu borom nangu ko. Ndax borom bés bi jar na ko. Borom bés bi tey jii fu ñu taxaw di wax tey Yàlla ak moom la. Kon ñu ngi koy ñu fas yéene rek ànd ak moom. Teralal ko gan yi.
Waaw.
Waaw, ànd ak moom ci mbégte mi, di ñaan ki nga xamante ni moom la fi Yàlla teg muy sëñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na fi yàgg lool te wér Mbàkke. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di nuyu it tamit ki nga xamante ni dama ko fàtte woon, muy Cheikh Ibra moom sëñ Fallou. Moom it Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Alaaji Tàkko moom sëñ Fallou.
Amiin waay.
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, sëñ Abo moom sëñ Fallou, ndax ñun xam nga sëñ Fallou nag ci moom la ñu jokk.
Dëgg la.
Waaw, ci moom la ñu jokk, tubaar fakàlla macha allah, ñun suñu lépp sëñ Fallou la. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dikk ak jàmm. Waa El Hadj nag di remercier sama maire Babacar Diop, maa ngi koy remercier bu baax. Ndax li ñuy wax naan peccum liir bu neexee ndey jaay jàpp ca wagg ya. Te tey bu ma duggee ci mairie bi, Yàlla ak benn jëmm la, muy docteur Pape Amadou Ndiaye.
Ma di ko liggéeyal nag liggéey bu mucc ay ayib. Ba tey jii mu teg ma ci mairie bee, ma ñëw nag fekk fa Babacar. Babacar ni ma docteur duma la gën a bëgg. Téye ma ak fukki loxoom ak juróom-ñaar. Ak équipe bi mu àndal yëpp macha allah. Kon loolu mënuma koo bañ a wax. Faaw ma wax ko. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mais Babacar fu mu jàpp waa Thiès? Ndax koo toggal mu ne la Babacar daa baax, daa baax. Man baax Babacar li ko gars yi di wax bëri na de.
El Hadj, naa la xamal ñaar. Ku am jom.
Dëgg la.
Ku am fulla. Ku xam fu muy taxaw. Te dinaa la wax ni la lépp loo xamante ni rek xelam may na ko, fitam ñeme na ko.
Macha allah.
Te dawul dara. Gaynde piir a ngi noonu. Cees gi ñu nekk nii.
Waaw.
Xam nga lu ñuy jooy? Yéex a jot ci moom.
Nga ni?
Maa la wax lii.
Macha allah.
Yéex a jot ci moom rek la ñuy jooy, waaye bu ñu teeloon a jot ci Babacar mi muy yéen, kon Cees kenn waxatu ko.
Man ni may déggee ngeen wax baaxu Babacar, dama naan est-ce que dama toxu si Thiès man benn yoon.
El Hadj, ñëwal. Boo ñëwee nga xam ne lépp fii lay xewee.
Monsieur le maire, dinaa ñëw.
Babacar, boo ñëwee dama koy tooñ na naan ko Babs. Su ma nee Babs, gaay naa munoo bàyyi ki koy wax ba ma nee Babs laa koy wax. Mu nekk nit ku baax, nit ku woyof, nit ku ma bëgg. Ndax man El Hadj, man damaa doy waar. Man bu ma xoolee nga xaw a lii sama daal la fay teg nànk dem sama yoon. Ndax tamit àdduna yemul ci benn bés. Waaye àdduna yemul ci benn bés, mais daal wax dëgg Yàlla am yéex a jot ci moom daal la ñuy jooy.
Macha allah. Xam naa bu baax a baax a baax Fatou ci jotaay bi. Xam naa ma profité rek nuyu waale suma jigéen Bella Sène.
Waaw.
Xam naa après dinaa ko woo laaj ko ki ñu seet si woon ci tour bi.
Loolu de bu ko wax fii de.
Bella, naa la woo après laaj la ki ñu seet si woon.
El Hadj, li nga ñu xamal daa bari. Li nga ñu xamal moo bari te man moom man daal xam naa ne waaye loolu moom boo yeboo de wool Bella rek moo la ko mën a nettali sama rakk jooju.
Naa ko laaj ki ñu seet si woon kan la.
Di nuyu nag suñu mag, suñu sista Ndeye Sine Sall.
Waaw.
Sall Toora, maa ngi koy nuyu bu baax. Muy suñu mag ju baax Ndeye Ngom. Yaa Fatou, tout le monde maa ngi leen di nuyu wax dëgg Yàlla ñu Arcos. Membre yëpp, sama président Jules Dramé. Ndiambe Sène, xam nga ma limee damay juum. Parce que tubaar fa kàlla dañoo sakkan, dañoo bari. Mais daal maa ngi nuyu ñëpp. Bu dee ci jigéen ñi, teg naa ko ci loxo Ndeye Sine. Bu dee ci góor ñi, teg naa ko ci loxo Souleymane Dramé.
Loxo tubaab.
Waaw, loxo tubaab. Mais kontaan naa trop, El Hadj.
Kontaan nañ ñu nit ci kàddu yi ak jotaay bi. Nii rek la ñu ko seqee woon à travers Sénégal Buzz 221. Fatou Dame la ñu daraloon, muy nit koo xamante ne saa su ne rek bu ñu seqee ak moom jotaay, mbégte lay doon ci ñun, ndax it yaatu gi ak baax gi, waaye kàddu yi nga xamante ne mi ngi koy yëkkati di ko jëmale ci askan bi. Ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi. Di leen joti daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Incha allah.